Du ko mos a am mooy ku ko tudd dee. Ñu ne ko da ngaa saaga Pastef, loolu lañ ko arrêté. Dégg bi ko arrêté. Dégg nga de, yéen day enregistré loolu, nii lañ mel. Xam ku fi ngand ngandu di du ngand ngandu du tadu daan ñun 19 du ngeen dara.
Intervention, maître, sa intervention.
National tax nga jàll boobu ngand nganduloo yow, yéen ay nit ngeen, yéen ay nit ngeen.
So gars yi, bu la fàtte like vidéo bi, dina like te abonné.
Yéen loterie nationale tax ngeen jiitu ni leen ñaamay doublon toog ngeen jàll, ngeen di gën a gor, du ngeen dara. Ngeen du ngeen dara laa la wax. Ngeen jàll loterie ngeen jàll. Yéen yoo xam ne sa gàcce, yéen ñi 13 député ngeen jàllee. 13 député ñiy wëri Sénégal indi ay 44 000, ñi nu 55 000. Kooku toog mais yow nga ne doo élection yi ñun nañ ciy bokk, ñu ne yéen du ngeen yéen loterie tax ngeen jàll bu leen foto ah, mais yéen fu ngeen teg seen bopp, du ngeen dara.
Alors une
Yéen xamu leen seen bopp.
Une dernière question, maître, ci mbirum amnistie, parce que gis na
Gàcce rusu leen naan jangeen yàlla ngeen jàllee.
Gis nañ ne démb
National tax ngeen jàll loterie électorale.
Gis nañ ne démb maître mu ngi accès également intervention ci mbirum amnistie bi. Ñu bëri jàpp ne xëy na Ousmane Sonko moo tax maître.
Du ngeen dara, du ngeen tus, billahi du ngeen tus, dara ngeen tekkul ci réew mi.
Vito, est-ce que yëg nga ni Moustapha Diakhaté moo waral ñu dàq Ousmane Sonko? Waaw, dàq Ousmane Sonko ci service impôt et domaine mu ngi jóge ci Moustapha Diakhaté moomu. Moo takk taxawal diggante Marème Faye, président Ousmane Sonko nañ ko dàq, diggante Moustapha Diakhaté, Karim Wade nañ ko dàq, astaghfirullah, Macky Sall nañ dàq Ousmane Sonko, ba ñu xëy dàq Ousmane Sonko. Vito, Moustapha Diakhaté moomu, 2021, yaa ngi may déggam?
Maa ngi lay dégg bu baax.
2021, bis boobu ñu ne woon far force dañuy jëli Ousmane Sonko. Ña nga dajaloo kër Marème Faye Sall gi nekk Mermoz. Kër Macky Sall. Moustapha Diakhaté mi bokk na ci ñi doon ruux pour ñu gën a forcer dem, bu bañee ñu forcer ko yóbbu ko ci kanamu procureur far force. Ba la ca xew-xew ca keroog la ca xew ba dëkk bi jaxasoo. Dëkk bi bu jaxasoo, man maa ko wax, man Khalifa Babacar Ndiaye, 2021. Moustapha Diakhaté ci kii principal yi la bokk, ci acteur principal yi waral 2021 dëkk bi jaxasoo ba kenn dootul xàmme nit ku taxaw sa kanam. Gis nga bi ñu demee ba nga xamante ni jaaxle nañ ba ndeysaan sama mbokk moomu dëkk gee ngi new te nekk gendarme te loxo bi daggoon ci loxoom. Benn bombe explosé ci loxoom. Xam nga kooku il est de Guinguinéo. Ba bombe bi explosé ci loxoom dagg. Jamono jooju Moustapha Diakhaté ñoom ña nga biir kër Marème Faye Sall di xàqataay ak ree ak réunion fan la ñuy mujjee ak Ousmane Sonko. Lii yëpp maa ngi lay waxal ni xew na fi te moom du ci mën a dindi lenn lenn. Moustapha Diakhaté keroog bi mbir mi tàngee ba tàng, la nuit bi ñu doon lakke, guddi gi ñu doon lakke Soleil. Soleil bi nga xamante ni journalu Soleil, guddi googa man maa njëkk a jël sama téléphone fexe ba jokkoo Moustapha Diakhaté. Li tax nag ma amoon numéro téléphone am mooy bi mu fi ñàkkee say baayu yonent bi ak yaayu yonent bi, jamono yooyu la gëstu sama numéro ba am ko. Man maa ko wax, conseillé ko ne ko nii ngay def boo demee ci émission tuub ngir nit ñi mën la jéggal, sinon danañ la attaqué. Moustapha Diakhaté moom jamono boobu muy jour guddi googu ñu doon lakkee Le Soleil, man maa ko woo sama téléphone ne ko yéen a ngi seetaan loo xamante ni bu réew mi tàkkee wala mu jaxasoo du ngeen mucc, Sénégal yi duñ mucc, te su boobaa seen xas lay doon ba ilaa yoomi yu baasoon. Mu ne ma lan mooy solution? Ma ne ko solution bi mooy bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen sonal nii te ngeen fexee def lu tax nit ñi bëgg leen saxal leen fi. Mu ne ma léegi maa ngi dugg ci biir génn woowaat la. Billahi wal kitaabi, maa ngi dugg ci biir génn woowaat la. Ma ne ko dugg ci biir di def lan? Mu ne ma maa ngi gis première dame.
Ah bon?
Wallahi ak si ngom bii ma yëg dugg ci biir gis première dame, génn na ma imaam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waxtaan naa première dame ba léegi Ousmane Sonko day fi mu ne nii mënuñu ko bàyyi, waaye garde corps yi moom danañ leen libéré. Ousmane Sonko dès lundi danañ ko libéré. Beneen bi ci des.
Mais dama ni Ousmane Sonko nii mu continuer dynamique bi bu nekk nii, su ko continuer da leen di gën di dóor, parce que nit da ngay am générosité jàppale ay nit. Mais xoolal Serigne Bara Ndiaye bi, lu mu doon jaay du ay garab. Dafa fi juum fii, def fi ay vidéo taxaw ne Ousmane Sonko Adama Barrow rek la tane. Mais malgré tout ça waa ji da ko jégal, def ko ci listam di ko jàppale. Mais Macky Sall, yow mënoo nekk président de la République pendant 12 ans, Nekk premier ministre, nekk président Assemblée nationale, nguuru ba kii, mais war nga mën yow ci bi mu demee ba am deuxième mandat rek, dafa waroon commencer nag préparer ndonoom, xool un homme responsable, des gens crédibles, muy wax leen, jox leen, jàppale leen, dooleel leen, nga xam ni ndonoy mag ñi du fi jóge. Mais dama ni dafa faussé. Tey Macky Sall bu mu demee ba ay saal, ay nit di taxaw naan déglu leen, mu yor portable di wax, mais loolu moo ko teg boppam, keneen tegu ko ko, moom moo ko teg boppam. Non, Sonko dafa du wax dëgg. Xam nga man suma papa lan ma daan wax? Bàyyi fen moo gën julli. Sonko bi ma ko xamee ba léegi, chaque jour ci jiiñ nit ñi sàcc la nekk. Jiiñ na fi Mamour Diallo 94 milliards, indiwul benn preuve. Tey boo gisee film bi maître El Hadj Diouf génne, yow nan nga mën a jiiñe nit sàcc, ñu invité la télé, yow société bi nga moom sax nga fàtte ko, naan damaa sonn. C'est que il faut que Sénégalais yi yeewu. Xam nga Sénégalais dañu bëgg kuy dénoncer, Sénégalais dañu bëgg, xam nga Sénégalais yi ñu baax lañ sax naam, mais Sénégalais moo bëgg ku koy nettali. Est-ce que comprendre la? Du Sénégalais yëpp, mais dafa am ay Sénégalais yu bëgg fenkat. Te man nandite laa, dama yeewu. Man Sonko du ma ñu ñi muy nax. Est-ce que comprendre la? Naxaate kat la. Il faut que nit ñi nangu ko. Sonko, dama lay laaj, man question bi dama koy poser Sénégalais: Sonko kan la mës a jiiñ sàcc ni diw sàcc la, mu ne am indi preuve yi, ni preuve yaa ngi nii, lii la sàcc? Mësu ko def. Danaan rek je détiens des trucs. Suba mu ne wóolu naa procureur, porte plainte ci procureur. Su demee ba xam ne foofu naru jàll, mu ne déedéet, ci juge bi laa porté plainte. Dafa yaakaar ni Sénégalais dañ dof, nit ñi dañu muus. C'est que du ke dama ni affaire Aliou Sall dafa sàcc, confirmé nii dafa sàcc. Est-ce que dafa sàcc? Non, non, non.
Je verrais mal président Ousmane Sonko, très sincèrement, ak li mu war a jariñ Sénégal, mu war a toog Assemblée nationale, nekk président de l'Assemblée nationale.
Di fëgg taabal.
Cette opposition qui ne représente absolument rien, nga xam ne ñu bëri ci ñoom ay plus fort reste lañ, wala dajale ay dooley jàmbur ba nekk député, am trois députés ki sept députés, ak ñoo xam ne ay xol yu tàng lañ nar a demee Assemblée nationale. Ñu dem di ko manquer de respect, mu toog moom ca perchoir ba di jël kii yam di fëgg.
Di fëgg taabal.
Di fëgg table, di naan: "Eh, taisez-vous." Jàpp naa ni président Ousmane Sonko romb na foofu.
Abdou mu ndaw naan ko.
Voilà, bu ko defee Voilà, bu fekkente ni Macky Sall démissionné na ba Abdou Mbow jàll, Abdou Mbow war faa nekk di wane réewandeem ci kanamu président Ousmane Sonko.
On ne tait pas.
Man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, loolu su amee man dina am lu ma.
D'accord. Alors mooy
pour man, li gën par rapport ak ce qu'il représente, par rapport à son ak son envergure, par rapport aux attentes du peuple sénégalais, li gën mooy mu rester à la primature.
Daam nekkaloo di ñàkkal fayda président de l'Assemblée. Le président de l'Assemblée, c'est la deuxième personnalité de l'État.
Non, Sénégal, xam nga lii problème bi mooy Ousmane Sonko dañ koo bañaa bañ, maanaam ñe waxuma la sénégalais de. Sénégalais moom Ousmane amuñu sago ci Ousmane. Ñoom sénégalais yi, l'écrasante majorité des sénégalais. Mais politiciens tappalekat yii danoo bañ Ousmane Sonko, bañ a bañ a bañ ba mun ñu koo xool sax ci photo. Kon nag bu ñu demee mu nekk président Assemblée nationale te ci jot ci moom rek lañ bëgg te mënuñu ko. Parce que soo gisee même ñi bëgg vraiment andil président Ousmane Sonko ay jafe-jafe yu mel ni ñëw di taxaw di ko saaga ak di ko ŋàññ, ñu koy pousser ci mu dem à l'Assemblée nationale, c'est parce que dañoo jàpp ne bu nekkee à la primature, nen war a jote ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du leen yomb, nin mën a ruubee ci biir gouvernement bi du leen yomb, parce que lépp jafe na leen fi mu toll ni ñoom politiciens yi, te yomb lool askan wi.
D'accord.
Léegi nag ñoom comme jàpp nañ ni Ousmane bu génnee primature, xëy na seen tappale yeeg seen opportunisme yeeg yëpp dana gën a yomb.
La voie est libre.
Loolu tax ñu bëgg koo pousse pour mu dem à l'Assemblée nationale. Maintenant nag xaw ma ban choix la ciy def, parce que moom mooy décider.
D'accord, on verra.
Mais man su ma ko doon su man li ma gëm man mooy mu rester à la primature moo gën pour le pays, moo gën pour le développement du Sénégal, moo gën pour askanu
D'accord. Man maa ngi
Poutine amul téléphone portable. Poutine du xool internet. Poutine du xool télévision ci àdduna.
Jaar bi mu ñëwee, dafa xuus ci nit ñi rek, fekk ma fi ma toog, mu sukk ne: "Papa, ñaanal ma, ñaanalaat ma." Ma ñaanal ko. Dama presque dama jooy, presque dama doon dëgër tuuti quoi, tuuti mu jooy sax. Waaw, parce que loolu, ah, maanaam def ko def ci beneen façon rek, waaye Saa su yeewu woon, bu julee balaa def dara ñëw na ci sama néeg.
Ba muy maanaam ba muy est-ce que yëgoon nga ko wala?
Yëguma ko. Dafa am benn jamono daal xale yi def journée culturelle fii ci dëkk bi, place publique. Keroog la def dëkk la tàggu nit ñi te ko.
Non, dégg naa dañ koo garde à vue, paa bu réew bi. Non gars yi, pour ñi ko xamul nag, garde à vue nañ paa bu réew, paa bu réew lañ garde à vue nii tey. Paa bu réew, man ku réew mel ni Moustapha Diakhaté mii musuma koo gis. Gars yi, kii lu ëpp 5 ans wa ngi nii, lu ñaaw, saaga, façon saaga bu ñaaw bu ne teg na ko suñu der bi ñun ak président Ousmane Sonko. Lu nekk traité nañu ko. Pour yéen ñi ko xamul, ci teel moo wax leen kan mooy Moustapha Diakhaté. Gars yi, kii Moustapha Diakhaté ma koy ñaanal Yàlla, xaw ma central la nekk, bu dee central la nekk actuellement, Yàlla nañ ko jàllale ci ginnaaw. Mooy boo duggee central ruq ba ci ginnaaw, am na fu ñu doon fanaan foofu noonu, ay kaña ñoo fa nekk ak ay mbóot ak ay jinax ak ay yoo. Yàlla nañ la jàllale foofu noonu ba lëndeeg jàmm, nga dund tàngaay, dund foofu noonu lu tar, fanaan ci karo yi. Moustapha Diakhaté, lundi Yàlla nañ la xëy defere la devant le procureur. Procureur daal lay xool ba bu neex ko, mu daal di lay def sous mandat de dépôt. Moustapha Diakhaté, bu la yóbboo Rebeuss sa premier jour, Yàlla nañ la dugal chambre 2, chambre bu xeeñ, bu xat, bu bëri ay nit, bu tàng, bu bëri ay jinax, bëri ay mbóot, bëri ay yoo. Moustapha Diakhaté, Yàlla na nga fa def 2 semaines, ñu jël la fa yóbbu la chambre 10 ci Akon. Akon jàpp la, yéegal la ci kaw tambour, kaw seeraas. Moustapha Diakhaté, barki Rasulullah, Akon boo demee, Moustapha Diakhaté, Yàlla na la jàpp yóbbu la ci kaw seeraas. Moustapha Diakhaté, du loolu paquetage bu méttee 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 méttee. Moustapha Diakhaté, li ñu yàq suñu der bi yëpp ñun patriote yi, barki Rasulullah, Moustapha, sama xol laa la tibee. Moustapha Diakhaté, pour maa lay ñaan sa kàttan, sa leer, Yàlla nañ ko yóbbu chambre 10, boole ko Akon, Akon boole ko booy jàpp ko, paqueté ko, paquetage bu méttee méttee méttee. Bu mu génnee dina xam la lay waxat yow. Xam yow doo moroom, barki Rasulullah.
Man li ma yàgg a wax mooy Moustapha Diakhaté dañ ko war a arrêté, dañ ko war a arrêté parce que mag mu xamadi la. Mag mu xamadi nag, mais c'est la vérité. Moustapha, mag mu xamadi dañ koy xamal boppam. Xamal ko boppam nag mooy ñu jël ko yóbbu ko Rebeuss, bañ koo jox benn privilège d'incarcération, privilège carcéral. Bu ko defal benn privilège carcéral, nañ ko yóbbu paquetage, Dunduloo ko fa ay situation yu metti ba bu génnee.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 Moustapha, Yàlla xam na ko. Gis nga fi mu doon nii, lii yoon mooy Moustapha Diakhaté mii pour ñu yar ko, parce que mag mu xamadi la, dañ koy yóbbu paquetage, dunduloo ko fa li nga xam ne moom ba ñuy jàpp xale yi, parce que bul fàtte bi ñuy jàpp xale yi, moom moo doon wax ne ñenn ñi nan leen leen bàyyi, ñi ci des nan leen leen duma, tëj leen ci kaso bi, ñi ci des nan leen leen rey. Loolu Moustapha Diakhaté wax na ko fi yàggul. Tey sax gis naa ñuy partager vidéo bi. Kon nag ku mel noonu, man pour man, comme daa jàpp ni moom dañoo war a sax di bunduxataal sénégalais yi, te moom def na lu tax nit ñi war koo yar, te mag mu yaradi ko dañ koy yar. Man jàpp naa ne buñ ko defal benn privilège carcéral.
D'accord.
Nañ ko bàyyi ca chambre paquetage ya gën a saf.
Déedéet.
Bu ko defee bu génnee.
10 wala 9.
Ah waaw, 10, chambre 10. Bu ko defee bu génnee chambre 10, def fa lu mat 3 mois wala 4 mois wala 5 mois wala 6 mois. Bu ñu paree instruction bi, ñu dem atte ko. Bu ñu paree dóor ko benn peine bu saf sap. Bu génnee dina tal leneen lu dul taxaw di saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di saaga.
Am na ñoo xam ne ba maa ngi leen gëj a dégg bi leen gars yi tegee loxo ba ñu leen bàyyi aussi, toog nañ seen jàpp seen jàmbur. Je crois que loolu aussi bokk na ci liy yar alors.
Li ma waxee nag ci fi may door sama waxtaan mooy du problème mu benn nit wala benn kuréel, problème mu Sénégalais yëpp la. Su ko Sénégalais yi bëggoon mu arrêté tey, dina arrêté bu soobee Yàlla. Li ma ci wax nag ñaar la, foofu laa ko conclure. Benn bi mooy ñi mu concerné, ñi ñu jox fii, bu yóbboo di leen lance un message, bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards, parce que ñun de bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ku fi tabaxoon dinañ ko génne, parce que sénégalais yi dañu am accès à la plage et au littoral. Loolu mooy premier message bi. Ñaareel bi mooy les autorités administratives. Sëñ bi dama waroon bàyyi masque. Ñaareel bi mooy les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit yi. Ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité, sa responsabilité engagé na, di nga rendre compte devant la justice. Te dootul nag faux départ yi ñu defoon, tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis, nga xam ne règlement de compte politique la woon. Ku fi def loo warut a def, yàgg naa ko wax samay discours, samay meeting, wàllu suuf si, ku fi def loo fi warut def, bu soobee Yàlla, bu fi Macky Sall jógee, di nga dem rendre compte Te négociation du am, intervention du am, kilifa du ci dugg, di nga rendre compte, parce que lu Sénégal yëpp moom, ñetti nit, ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards, dafa dul yoon, dafa war a jeex ci réew mi. Loolu lañ ci mënoon wax ci lu gàtt. Di wax nag nii c'est dommage. Gis nga fi mu ne nii mu nga commencé fële, fële lañ ko jëlee. Hôtel yi di ñëw di ñëw, lépp jël nañ ko ba fi mu ne nii kenn amatu fi droit, kenn mënatu fi def dara. Donc littoral bi yëpp jël nañ ko. Ñun dans quelques mois mënatuñu fi ñëw naan dañ fi entraîné wu. Loolu moo ne woon li ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt la ca.
Waaw, mbokk patriote yi, lii moo nekkoon suñu vidéo bu tey bi. À la prochaine, incha Allah. Bu leen fàtte like, abonné si chaîne bi. Peace out.